Que yow mi doon demandé baatu askan bi, da nga jàppoon ne ñu fi nekkoon mënuñu, yow yaa man. Donc soo ñëwee continuer di jàmbat, dafay mel ne kon yow da nga avouer sa échec, mënatoo. Loolu mooy dëgg.
Mais fii, est-ce que aussi duñu jox raison ki nga xamante moo di le premier ministre Ousmane Sonko? Ndax FMI li mu demandé état bi mooy ñu dem def ji restructuration, c'est-à-dire ñoo ñu basé aussi FMI mu jàppale ñu à ce que ñu wàññi dette bi, mu jàppale ñu à ce que créanciers yi amaat ci ñun confiance, ñu ñëw si dëkk bi. Mais dafay am ay conditions yoo xamante ne nii FMI daf koy tegal Sénégal. Yooyee condition mooy dañuy lever subvention bi si lu bëri, train de vie de l'État dañu koy wàññi, ainsi de suite, rationalisation fonction publique bi. Loolu mooy les conditions de FMI. Tey jii, est-ce que aussi plan de redressement bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko proposé gënul baax conditions yi nga xamante ne nii moom la FMI di indi?
Waaw, je pense que loolu nga wax, wàññi train de vie bi, je pense que loolu Ousmane Sonko moo ko njëkk a proposé. Dindi subvention yi, ñoom ñoo ko njëkk a proposé, parce que bi muy def plan de redressement bi, dégg nañ mu wax ko, mun am na ci yoo xam ne subvention yoo xam ne dañ ko arrêté. Loolu noonu premier ministre Ousmane Sonko wax na. Donc FMI bu ñu tegee condition yooyu, je pense que bëgg a jàppale Sénégal moo tax, parce que ñoom li leen demandé woon, bu fekkoon ne indiwu noonu ay preuves yu war a ne dette cachée dafa am, kon je pense que FMI dina xam lan lay régler problème, xam yenn solution la jël. Mais boobaak léegi ñu ngi fi nekk di wax dette cachée, dette cachée, mu créé coow ci réew mi, mënuñoo indi benn preuve bu war ne dette cachée am na. Donc FMI bëgg gum bëgg a jàppale Sénégal, je pense que loolu moo tax mu joxe proposition yooyu. Donc je pense que Ousmane Sonko war na mën a am beneen discours boo xam ne day mën a convaincre FMI mu mën a ñëw jàppale Sénégal comme ni mu jàppale yeneen réew yi. Parce que comme ni ma ko waxee encore une fois, gis nga nag, bu ñu yaakaaree ne Sénégal gi mën nañoo basé ci Sénégal pour doxal, dañuy nax suñu bopp. Encore une fois, encore une fois, gëm naa réew mi nag, bëgg naa réew mi, mais nag réew yi nga xam ne, comme ni ma ko waxee, réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole sax dañuy demander ñu leen di lebal, partenaire di leen lebal, te Sénégal loolu amu fi. Depuis ba ñu faloo ba léegi, partenaire dañoo daw, moo tax réew mi doxul. Amatuñ benn solution. Foo wax ñu ne réew mi amul xaalis, te ñoom de bu fekkee réew mi amul xaalis it, lépp lañ ay bor, te bor yi ñu leb, yaakaar naa mi ngi feeñ seen jëmm, parce que ñoom seen i salaire tardé wul, te am na ci ñeneen ñoo xam ne seen i salaire dafa tardé, ñu nekk di coow. Am na ñeneen ñoo xam ne dañoo am ay problème ci seen secteur, ñu licencier ay travailleurs yoo xam ne ñu ngi fi newoon, ñu nax réew mi amul xaalis, te ñoom seen salaire du tardé. Étudiants yi war a jot seen bourse, jotuñu seen bourse, ba pare ñoom seen salaire du tardé. Loolu aussi jaaxal na ma.
D'accord. Léegi Massar, ak situation réew mi fi mu toll, comme ni ko Diagne Dieng waxee, am na ñoo xamante ni jotuñu seen salaire ba léegi, ñoo ngi koy kaas. Vie bi actuellement dafa metti, fi économie bi toll, est-ce que Sonko aussi li gënoon nekkul mu accepter plan bi FMI teg?
Diagne, li ma lay dolliwaat mooy da nga ne FMI li mu teg, bu doon dañ ko topp, ñun réew yëpp dañuy leb. Loolu nga wax, d'accord, dañuy leb, mais du tubaab yi la ñuy leb ñun. Amal dégg-dégg, du tubaab yi la ñuy leb ñun. Ñun arab yii ñuy leb nii tey, du ñu teg benn chantage boo xamante ni tubaab yi dañu koy teg, parce que yërmande bi nekk ci ñoom, xam nañu lan la président Ousmane Sonko di wax. Beneen bi ci des mooy li ma lay tontuwaat mooy da nga ne FMI ñoom seen bopp li ñu bëgg, bu doon danoo nangu, bu doon ñun danoo nangu, mais mënuñoo nangu. Xam nga tax mënuñoo nangu? FMI li tax ñu ne la complice leen ci mbir mi, FMI.
Non, dama ne la bu fekkoon ne indi nañ ay preuve, li ma la wax c'est simple, dama la bu fekkoon
Fa laa jëm, fa laa jëm. Xaaral, xaaral, xaaral rek, xaaral. Dama ne preuve yooyu ngay wax, FMI moo njëkk a taxaw wax ni accordé naa Ousmane Sonko ci kàddu mi wax. Waaw, ndax nit jaar bu fekkee ni la muy wax amul, est-ce que di nga taxaw dans public wax ne li muy wax am na? Di nga ko wax? Ah non, mais dafa ndànk, non, non, dafa xaaral, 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 xaaral.
Non, non, Daf ne maanaam Ousmane Sonko démocratie la, maanaam nangul nañ ko xalaatam.
Dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk.
Nangul nañ ko xalaat li mu xalaat.
Dafa ndànk, dama ne
Léegi def ay preuve pour war a avancer.
Ousmane dafa génn def conférence de presse, ñëpp di gis, mu teg ay documents wan leen ni lii dafa am loo xamante ni ay outrage ñoo ci am, lu ñu détourné la. Ñu koy dégg, ña ko séqoon ñan la? Ña ko séqoon ñan la? Ñoom Cheikh Diba nga fa woon, du dëgg? Wala ma ne sax Cheikh Diba nekk fa, am na ñu fa nekkoon ñoo xamante ni ku mel ni kilo ma nga fa woon. Gis nga, dafa am loo xamante ni ñun nekkuñu ci pour benn caste bi. Mooy ki wax li mu wax xam na ko, li mu wax fu leer la ko tax, parce que bu fekkuloon loolu amul, tubaab yi yow yaa ne dofuñu. Tubaab du accepté lu amul. Tubaab lépp lu muy wax day ci ay fee lay wax. Ñoom ñoo ko wax, ñun waxuñu ko. Ñoom Ousmane moo génn wax, Ousmane mi wax, ñoom ñoo dëggal wax ji. Waaw, man bu ma waxee ba pare mu leneen li may wax amul, lan moo tax munoo toogaan nga génnaat ak public ne kii li muy wax amul, te yow yaa ko dëggal?
Waa, xaaral yow.
Non, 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 dëggalu ko. Non, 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 xam nga nag, xam nga Massar.
Non, c'est que damay may, xam nga lan la.
Non, non, Massar.
Non, may ma, may ma.
Nous sommes dans un débat. Nous sommes dans un débat d'idées, donc du ma nangu du ma nangu ma wax ba pare nga bëgg a détourner samay wax.
parce que Non, xam nga lu tax?
Li ma wax FMI li ñu wax dafa leer, maanaam dañ ne FMI dañ ne preuve, maanaam démocratie moom tax ñu ne Ousmane Sonko nangul nañ ko kàddu yi mu wax.
Xam nga lu tax li may
Kàddu yi mu wax mais jusqu'à preuve du contraire.
Lu tax ñu koy nangul? Waaw, mais lu tax ñu koy nangul?
Ousmane Sonko indeegul ay preuve, ay preuve yu tax FMI nangu na dette cachée am na.
Non, Diagne. Preuve yooyu ngeen di wax yéen, preuve yi ngeen di wax.
Amul anamu.
Preuve yooyu ngeen di wax.
Boo amee preuve nga génnal ma ko.
Waaw, non, defal ndànk. Preuve yooyu ngeen di wax, mi ngi jàpp ni tey bu la doon taxawal ci tribunal di la àtte, sa kàddu boo yëkkatee ni lii am na rek, jeex na, fee bi jeex na.
Non, yëkkatiwul na li am.
Non.
Non, waxu ko de.
Mais FMI ñoo wax.
Non, FMI waxul.
Non, Non, xaaral, xaaral.
FMI musul wax ne dette cachée am na. FMI def ne Ousmane Sonko xalaat bi mu xalaat,
Gis nga yéen. Waa, déglul, déglul, gis nga li am Xaaral, gis nga li may wax.
di wax ne dette cachée dafa am. démocratie may May ko ko. Loolu la FMI d'accord.
Waaw, non, c'est que Diagne, damay déglu ma wax li may wax, dama ne.
Massar,
Amagul ay preuve yu war a ne dette cachée am na. Loolu noonu mooy dëgg, maanaam dañ ne ko xalaat bi nga am, am nga liberté nga am xalaat ne dette cachée dafa am en tant que premier ministre. Léegi nag li ci des mooy dañ koy poursuivre, ñu indi ay preuve. Pour indi ay preuve, su boobaa ñu mën leen a lebal, mooy boobaa léegi FMI
Ñan ñoo laaj preuve yi? Ñan la?
Waa FMI.
FMI kat bi ñu koy laaj lan la, ci nan lañ ko doon laajee, ci nan?
Non, loolu non, ce n'est pas une question. Ousmane Sonko dana dette cachée dafa am.
Waaw, non, c'est Non, yow mi wax ay
Ousmane Sonko waaw, bàyyi ma ma tontu la, bàyyi ma. Ousmane Sonko dana dette cachée am.
Waaw.
FMI maanaam pour ñu war a ne dette cachée am, nañ indi ay preuve.
Waaw, mais
Ay indi ay preuve. Président Macky Sall défier na la, nee na nañ indi, nañ génn ay preuve. Boobaa léegi génn wuñu ay preuve.
Xoolal, Kooku amul leçon bu muy joxe. Kooku damaa dégg sànq ngay wax ni li président Macky Sall def. Président Macky Sall lan la def?
Bari na.
Amul lu mu fi def.
Bari na, c'est visible.
Waaw.
Mais au contraire, Ousmane Sonko, le premier, au contraire, le premier le premier Ousmane Sonko.
Waaw, déglul, déglul. Xoolal, déglul.
Le premier Le premier ministre.
Ci dëkk bi lañ dëkk.
Kii léegi
Non, may ma ba ma pare, dinaa la wax li tax deful.
Non, Parce que ñii
Mais déglu ko.
Non, non.
Le premier ministre Ousmane Sonko yàgg naa wax muy dañ.
Xam nga man li may wax.
Donc yàgg naa wax muy dañ. Donc su ma waxee lii ne indiwul ay preuve, loolu mooy dëgg, parce que yàgg na fay accuser ay nit, amul ay preuve.
Waaw. Diagne, Diagne, xoolal, da nga koy bàyyi mu daal.
Dama ne, li ma lay wax.
D'accord, allez-y, allez-y.
Aïcha.
Xam nga, gis nga ku mel ni Macky Sall, du raison muy wax, amul kenn ku muy jox loo xamante ni da nga may jox exemple ci Macky Sall. Parce que Macky Sall, li yàqu ci réew mi ak ñi mu àndaloon ak ñi fi nekkoon ñoo yàq réew mi. Président Ousmane Sonko mi ñëw di defar seen problème yëpp, yaa ngi tudd léegi problème Bassirou Diomaye Faye, mais Diomaye amul ak problème Ousmane. Ah, yéen a ko bëgg indi problème. Waaw, dafa nag yéen a ko bëgg indi problème, yéen a bëgg indi problème pour bëgg a suudewu ci wax jooju. Mais président Bassirou Diomaye Faye amul ak Ousmane problème. Nit ki nag man ngay nekk ak moom ci ngeen bokk ñàkk ba ne bokk ay gis-gis. Xam nga li ma la problème amuñu ko, gis-gis la ñuy bokk lan dul bokk. Te loolu ñun ñi nekkoon ci parti bi xam nañ ni Diomaye ak Ousmane bokk musuñu prince, ku nekk wax différence am. Ku nekk jaar nii, kii jaar nii. Après fu ñuy tourné waat, bu ñu dajewaatee dañuy xam ne li ñuy wax dëgg la. Dama bëgg ngeen xam ne président Diomaye mi ngeen di wax, bu leen ndab ndëbbutu ci moom. Non, bu leen ndëbbutu ci moom.
Non, loolu.
Non, xaaral, xaaral, yéen fu mu toll ni seen diabolisation bi ngeen nekk yëpp, ñun xam nañ ko, parce que da ngeen a yàq réew mi comme ça. Président boobu ngay wax ci la bokk. Problème yi am yëpp moom lu ñu ko joxoon, lu mu nekkoon.
Ban problème?
La ma ne sama doom baay boobu ngay wax, lu moom lu mu yoroon, lu mu yoroon.
Laaj naa la ko yow.
Non, xam nga li mu yoroon.
Non, laaj naa la ko, non, yow Mais yaa parole bi.
Xam nga xam la. Gerte gii ñuy wax bërki démb rek, bërki démb.
Dinaa la tontu de tey de.
Barki démb.
Tey.
Gerte gii ñuy wax rek, nan la président Ousmane Sonko def? Yaa ngi naan ay salaire. Bi ñu toogee ci réew mi ba léegi, salaire yi ñu ngi koy fay. Bi ñu toogee ci réew mi ba léegi, wàññi nañ ceeb bi. Bi ñu toogee ci réew mi ba léegi, wàññi nañ diwlin bi. Bi ñu toogee ci réew mi ba léegi, wàññi nañ essence bi, gasoil bi wàññi nañ ko. Dama ne ku mënul doo def loolu. Bi ngeen fiy nekk, bi ngeen fiy nekk yéen ak ñi ngeen àndaloon, dama ne defu leen fi dara. Tous defu leen. Askan bala ngay nekk ak moom, da ngay am yërmande ci moom.
D'accord.
Askan da ngay am yërmande ci moom. La mu gën a soxla muy askanu Sénégal, wàññi leen dund gi.
D'accord.
Wàññi leen essence bi ñuy dawal di ko dugal seeni oto. Wala ñu koy dugal di ko def ci gaal yi. Loolu ngay def, loolu ngay dimbali sa peuple.
D'accord.
Mais munoo fee nekk di gaspiller ay alalu jàmbur. Non, tamit arrêté leen.
Mais Massar, man sama problème mooy est-ce que FMI si boppam moom dina imposer dëkk benn plan de restructuration? Ndax Ousmane Sonko, suñu ko déggee si ay waxam, dafa ne FMI dafa nekk di leen ko imposer. FMI, damaa bëgg xam da leen imposer wala di leen proposer.
Looloo am. Dama ne FMI, man maa la waxoon, man maa fi waxoon ci plateau, man maa la wax lii li may wax nii. Dama ne maa njëkk a défier FMI laa la wax. Te ki bi ma koy wax man booba punkal mi xam na li may wax te dégg na ko.
D'accord.
Dama ne FMI daa topp ci ginnaaw Sénégal di daw Pour rien que mu lebal ko, parce que intérêt ma ci nekk.
Diomaye waxul loolu de.
Waaw, non, may ma ba pare. Gis nga li ñuy wax ni ay caaxaan la nekk. Gis nga réew mii ñu ne président Ousmane Sonko da koy dressé, askan wi kenn ku ci nekk am ci li ñu ci war a am, parce que nag réew kenn du ko defaree ci ay caaxaan ah. Mais li ngeen di wax yéen, yéen a ko yàq. Brique par brique la ñuy teg. Brique par brique ba keroog réew mi di taxaw. Parce que da ngeen ko yàq.
Mais est-ce que problème yi yëpp lu ko indi nekkul cette déclaration dette cachée bi? Est-ce que doon na loo xamante ne ni waroon na jug ci kaw? Ndax mën nañu ne ci dette cachée bi fa la problème yëpp commencé.
Waaw, xam nga am réew mënuñu yor ci leen doon wax ni état lan la. Secret d'état mooy lan? Parce que réalité bi ngay jël dugal ko sa bopp ne secret d'état dafa am, non, amul.
Ah.
Non.
Ah, am na yoo xam kenn du ko wax ci penc.
Dama ne secret d'état amul. Loolu looy gëm la. État yow la. État yow la, yow jaar. Moom mii la. Comme amul lépp looy wax naan réalité état wala nga naan réalité nguur, kooku dafa fekkul yow nga gëm ko, dugal ko sa biir xol wala nga dugal ko sa bopp. Amul. Parce que nit ki dëgg moo fi nekk. Président Ousmane Sonko, dama lay wax benn affaire. Bu dul woon li muy dox du dëgg, non, bu doxee ñetti yoon, ñeenti yoon, mag ñu baax ñi fi ne dañ koy wedd. Mais xam na li muy wax dëgg la. Li muy wax am na. Comme yéen da ngeen a war a noppalu, noppalu leen. Ah oui, noppalu leen de.
Diagne, ayca.
Voilà Massar, débat bi moom dina neex tey. Ci kàttanu Yàlla. Xam nga da nga laal sama leader. Koo xam ne macha Allah, kooku ba mu dalee def politique yàgg na.
Ay, ci la bokk nga naan
Muy le président Modou Diagne Fada. Donc Sonacos bi mu koy jël en 2019, la boîte.